Je pense que li ma leen waxoon daaw ak daawaat jéeg, def naa encore une fois, Allah azza wa jal m'a donné raison sur pas mal de gens. Dëgg loolu dëgg liñ naan la li. Anyway, man li ma leen wax dafa leer. Waaw, mais je l'avais dit, Bart, waxoon naa Ousmane Sonko, Bart da lay fowee. Gis nga audio boobu mu génne woon, ñu naan moom la ak du moom, mu naan kii, xamoon ngeen audio bi. Loolu audio chantage la woon, audio chantage la woon. Gis nga keroog vraiment Macky Sall, Macky Sall vraiment, Macky Sall du seen morom quoi. Macky Sall da ngeen di bañ, Macky Sall du seen morom, da ngeen di pët te doo leen ci mun leen ci dara quoi. Xool leen keroog message codé bi mu leen dóor, ngeen di nelaw, yéen ñëpp ngeen di nelaw, waa Pastef bi. Mais Macky Sall mu ne Bart, Bart yaa ngi doxal, vraiment yaa ngi doxal. Ci lan lay doxal? Bart dafa tabax Dakar dara? Ah waaw, Umar Baro naa la woo incha Allah, désolé. Ok, dama di Bart dafa tabax Dakar wala dafa am lu mu def comme li Macky Sall def côté réalisation, ah, côté pont yeeg tali yi, Bart daf ko def Dakar. Donc lu pourquoi Arouna Sy kii mu naan Bart yaa ngi liggéey, après lan la ci teg? Je dirai à ton père que liggéey nga. Waxuma leen fi woon mënul nekk. Barthélémy Dias, papam envoyé spécial la ci Macky Sall, envoyé spécial moo gën a kawe ministre. Je vous l'avais dit, non? Daaw laa leen ko waxoon, daaw ma ne kii da leen di teg dil. Ok, bu ñu waxee Bart sax ngeen di saaga nit yi, bu ñu tuddee sax Bart ngeen koy défendre, kon leen di ko défendre. Non, non, bu leen arrêté de, kon ne leen di défendre Barthélémy, kon leen di défendre Ousmane Sonko. Ah non, kon leen défendre. Man dinaa jël kaamilu Alxuraan, ma teg ci sama loxo, ma waat ni Sonko fenkat la, gratuitement. Non, sincèrement quoi. May leen wallahi billahi tallahi, Sonko fenkat la, Ousmane Sonko fenkat la, jëwkat la. Man maa leen wax loolu ba dama ko waat, ba ma leen ko waxee yàgg na. Mais Bart moo leen di wax la même chose de, parce que Bart da ko teg dil, mais est-ce que daf ko teg dil ci ay fen? Non. Justement li leader mondain wax, gars yi, les crocodiles là, ñi nga xam ni ci politique ak naxaate lañ juddu, nga nekk benn ngaaka Ousmane Sonko dugg, gars yi, you know, ñu jaar sa kaw, ngay wax rek di wax rek, ñu lay jey. Saa yoo waxee, Bart ñëw gën a suuxlu. Pour ngeen comprendre game bi gars yi play Ousmane Sonko, ah, dem leen ngeen delluwaat ngeen xool. Xam nga ngeen def, je vais vous donner une stratégie. Déglu leen Sonko, saa leen dégloo Sonko ngeen xool date bi, ah, date bi, wala xool date bi, après ngeen xool communication Bart dès que Ousmane Sonko wax ci moment yooyu, ci lendemain bi wala ci jour bi wala sur lendemain, wala ñu ne dinañ def, dinañ yëngal bi Barthélémy Dias taxaw ci kaw seen étage ci kaw, ah, mu ñëw waaye nangam nangam, moom mi génne woon pistolet yi tiré Ndiaga Diouf, ay moom bu taxawee ci kaw, ah, mu ne yëngal leen et soap. Jour bi kii bi mu taxaw seen kaw étage naan xaw ma leen di menacer. Mais nga xam, mais gars yi daf mel ni xam la mooy problème bi, dañ leen wax affaire nanteeg ngaaka yi ngeen di bañ. Loolu réalité la, nandite dafa am, ngaaka am, concept boy town dafa am. Bu ñu leen ko waxee ngeen di bañ. Al balad Yàlla yeneen tam yëpp ci town bi la leen yónni, town la, town, parce que fa la naxee mbaay yi di amee. Waxoon naa leen ko fii ci benn live boobu, boo ñu bëggee de réussir ci musique, ah, wala ci cinéma, nga ñëw Amérique, Hollywood ngay dem wala New York, parce que fa la naxee mbaay yi amee, fa la game yi amee, fa la yi bon yëpp fa la amee. Ndakaaru, kii nekk maire de Dakar, jóge ci baayam, baayam tudd Jean Paul Dias, ah, di liggéey ak nangoo ñëw liggéey ak Macky Sall. C'est que dafa am benn affaire bu leen rëcc. Ablaye Wade kan la commencé politique? Ablaye Wade, sëtu buur, nuyu nañ la. Waaw, c'est vrai, gisaguñ dara de. Ablaye Wade 1974 la commencé politique, n'est-ce pas? On est tous d'accord que Ablaye Wade 1974 la commencé politique. Lu ne gis na ko, Depuis ñoom ñu Majhemout Diop, ñoom Cheikh Anta Diop. Ablaye Wade mu jël dénk Macky Sall CIS la dénk Macky Sall. Xam nga mooy lan? Cellule initiative ak stratégie. Initiative ak stratégie. Am na benn kilifa boo ma wax ni benn jour ñuy waxtaan, mu ne ma Macky Sall mi da ngeen defoon ni, xam nga ay dañoo defoon dof la. Mu ne ñoom liggéey nañu ensemble. Mu ne ma ñaari nit, ils sont super. Te moom ki ma ko doon wax, ñi gën a intelligent Sénégal la bokk. Mu ne ma ñaari nit, ils sont très intelligents. Ma ne kan ak kan? Sylla Ibnu Woon. Mu ne ma Macky Sall ak xam nga kan la ci teg? Serigne Bass Abdoul Khadre. Mu ne Serigne Bass Abdoul Khadre ak Bas ak Macky Sall, ils sont très intelligents. Mais comme par hasard Barthélemy day wax ni maa ngi dem seeti sama bon, dégguma ko, dañ ma ko wax. Mu ne maa ngi dem seeti sama xarit Serigne Bass Abdoul Khadre. Ma ne tàkk, mais attends, mais man la l'intelli l'éclairé la, mais loolu la ma waxoon, daf ma newoon Macky Sall ak Bass Abdoul Khadre ay, mais ñi gën a intelligent Sénégal lañ bokk. Ah, donc boo ñëwee nga dugg ci seen biir ñoom Ousmane Sonko nga nekk seer, parce que seer nga ko, yàgg nañ la ko wax, Ousmane Sonko seer la. Gars yi, boo leen demee yéen ngeen dem ah bay jaaxaan ci mbalit mi ah, mais est-ce que Sweet Beauté ngeen di jaaxaanee ci mbalit mi? Non, sincèrement quoi, nañu wax dëgg. Boo demoon bay dëngal nga war a jaaxaan ci tund Sweet Beauté ngay dem, mais non, yow nga dem sax ci ñoom rangu sax affaire yooyu sax ñooñu sax, you know say whatever, mais pas nga dem ci benn place. Mais ñaar mooy am: soit affaire bi daf la ëpp doole, wala waxuñu def nga fa dara wala defoo fa dara. Ah, mais Madior lii mës a jël ay photo ay indigène la def benn tubaab kii leen noonu. Madior, sa photo boobu, tu te rappelles li nga publier woon ngaaga, nga ni Pastef ngaaga, Pastef ngaaga. Ah, boo leen ñëwee ay ñoom jaw Diomaye Faye, mais gars yi ay ngaaka ngeen, nangu leen. Booy town bi Barthélémy Dias, mais dafa jaar seen kaw. Am na yeneen nante yu jaar seen kaw, gisagu leen dara. Mais malheureusement pour yéen, lii dañ leen ko wax personnellement. Ñaata yoon laa leen di wax ngeen may saaga yi? Ñu bëri ci yéen woo nañ ma tey, waaye grand wol réal doo nit expliqué. Ah, du question nit, question lecture kese la, question dem ak sa xel la, question de bëgg réew mi la tamit. Gars yi gënuñu ñu bëgg réew mi, mais c'est pas parce que nit dafa ñëw rek ne dafay nekk président wala dara, ñoom ñoo ci am intérêt. Ah, Ousmane Sonko, waxoon naa leen il n'est pas qualifié pour diriger le pays, ce pays là. Wax naa leen ko bi muy mujjee ñëw Amérique la ma woo, bi muy mujjee ñëw Amérique la ma woo. Moo ngi jëw sama meilleur ami, kenn ko am un ami d'enfance, mu koy jëw. Ma woo ko ne ko bàyyi Sonko laa la waxal léegi, mais gars yi mu ngi la doon jëw. Ah, automatiquement mu yónni ma email yi. Loolu moo tax may la Ousmane Sonko mën na fen, mën na jëw. Ak ñeneen wax ma koo waxal mooy la franc-maçon la. Amuñu intérêt ci wax leen lu amul. Non, xalaat leen ban intérêt lañ ci am lu dul ñun lii moom la ñu mës a def, lii la ñu mës a def, xeexal suñu réew, nekk ay ñëw. Lan lañ ciy ut? Lan lañ ciy ut? Donc bu ñuy wax ak yéen, de leen ñu déglu ngir Yàlla, déglu leen ñu lay war a suuli. Ñaata temps ngeen perte tey? Ñaata ci yéen ñoo xuloo ak seen xarit ndax Barthélémy Dias, ndax Ousmane Sonko? Ñaata ñoo xuloo? Am sax ñuy xuloo ak seen yaay, am ñuy xuloo koo xam ne yàgg na la defal ay teraanga, nga xuloog moom ndax Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko ak politiciens yi. Nañu wax Sénégalais yi ñoo ngi xiiroo ŋaayoo seen biir, di xuloo seen biir ndax Ousmane Sonko, ndax kii ngeen jël nit koo xam ne yàgg ngeen ànd ak moom depuis combien d'années ngeen di ànd, ngeen di xeex ak moom, di ko saaga ndax Ousmane Sonko, ngeen dem bay saaga ay sëñ Muntaxa ndax Ousmane Sonko, ngeen di saaga Cheikh Mahi Niass ndax Ousmane Sonko, ngeen di saaga sëñ bay ay Sy Mansour, ngeen di saaga ay ñu mel ni ay ñoom docteur Ahmed Lo, ndax da ngeen jàpp ne ñii kii fee la far, kii jàpp ne kee fee la far. Ngeen di saaga ay nit yoo xam ne Yàlla arxuraan ci seen dënn yi la denc arxuraan, ngeen leen di saaga ndax Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias. Tey foo leen mujjee tey? Non, sincèrement, tey foo leen mujjee? Non, mais nañu waxante dëgg, lan moo ko fi jar?
Lan moo ko fi jar? Ah, tey ji fitna yi am ci réew mi, xool leen fitna yi ñu indi ci réew mi tey. Ñoom mel ni seeni baay ñoo moom nit yi, wala seeni baay dañoo def ci réew mi lu bàyyi ñeneen ñi deful. Non, sincèrement, waa Pastef, delloo si leen seen xel yi. Pastef, delloo si leen seen xel yi. Te man, je vous dis, fexe leen Macky Sall continuer trois beneen mandat, moo gën ci yéen. Fexe leen Macky Sall def beneen mandat. Dëkk bi dëgër na et tout, mais moo ngi jéem a jàpp, au moins moo ngi jéem a essayer, parce que dafa jàng na ci affaire Sonko bi, daf ci souffrir, dafa dof, il en a souffert. Bu ko waxee, bu ko waxul, souffrir na ci. Donc doful, day job te commencé na. Maintenant ñi ci des, yéen xamu leen kan mooy kan. Képp ci yéen koo xam ne ay politicien nga, nga xam yéen nga dëkk bi lu baax, xamoo pënd mi wëreegul, xamoo kan mooy kan. Mais Macky Sall bu defee 5 ans yi di ñëw, si 5 ans yi moo leen di permettre ngeen mën a identifier ñu baax ñi, ñu bon ñi. Ah, mooy tax ngeen ñu mën a tànn ñu baax. On a juste besoin de temps, te temps boobu pour ñu, Macky Sall kese moo mën a arrêter musiba bi, fitna bi. Macky Sall kese moo ko mën a arrêter, keneen mënu ko arrêter. Ok, so nañu delloo si xel yi. Temps bi dafa gaaw fi mu nekk, temps bi nii lay def, dafa gaaw. 5 ans dafay dara. Ah, 5 ans yi passé day dara. Xoolal élection yi passé comme barki dem loolu, jar na ñuy rey suñu bopp. Ah, instant bi da ngeen bëgg toog ay Moustapha Sy kon ne ñuy door ay ami ki ay Ami Ndiaye, mu am 12 députés. Kan la ñuy utiliser? Ousmane Sonko la ñuy utiliser. Ah, Barthélémy Dias tey nekk na maire de Dakar. Bu nekkoon moom kese dafa mën nekk maire de Dakar. Ñoom ñëpp kenn def ci mënoon am dara sans Ousmane Sonko. Lépp lu ñu am, Ousmane Sonko moo leen ko may. Lépp lu ñu am, Barthélémy Dias, ah, ñoom même côté, même ñi amul poste nga xaw a crédible sax, ñi di la déglu sax, Ousmane Sonko moo la ko may. Mais Ousmane Sonko daf la ko may ci ay nax yiñ ko nax moom en tant que ngaaka. Ngaaka la, loolu mooy problème bi. Wax naa leen ngaaka la. Léegi nag dañoo nekk ci année boo xam ci pétrole ak gaz la ñu jëm. Ok, Macky Sall, man bi ma commencé, gars yi jàppaleen Macky Sall, dama commencé aussi di gën a investiguer ci biir. Mais lan laa gis? Ñu bëri ñu nekk autour de Macky Sall ñooy problème mu Macky Sall. Ñu bëri ñu nekk autour de lui liggéeyal luñ ko te dañoo ŋarale. Am na si sax ñoo xam ne dañ dem bay jàppale Pastef, di jam Macky Sall paaka ginnaaw, di jàppale Pastef. Man du ma waxantu, source sûre la am. Ñuy jàppale Pastef, di jam Macky Sall paaka ginnaaw, ñooñ ñooy ñëw tey, ah, nekk ay Bougazelli, nekk ñoo xam ni te mën nga nekk ak ñoom ci koñ bi, yoruñu dërëm, sàcc, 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 sàcc. Ñu sàccal tabax ay immeuble ci koñ bi, romb di, mais avec mépris, mépriser nit ñi, réew. Ah, j'espère que Macky Sall après lii, bu ko Yàlla defee mu ñu élire ko, incha Allah, wala il va se débarrasser d'eux, parce que ñun mënuñu xam moom lu mu xamul. Moom mooy président bi, ñun mënuñu xam lu Macky Sall xamul. Macky Sall gaawam yi ñoo ko saboté. Ay budul woon tey activiste yi, ay budul woon activiste yi laa la wax, ñi taxaw faire face à Sonko, ay budul woon ñoom, gannaaw Yàlla, budul woon ñoom Bah Diakhaté, budul woon ñoom Anita, budul woon ñoom Mati Trois Pommes, ah, ñoom Khadim Gueye, gars yi, ay budul woon ñoom ñu nekk biir APR. Red Black, Red Black moom bi génne woon kii bi di dal. Red Black, yow gëmoo dara. Boy rappeur boobu, Red Black bi doon jàppale kii, dégg naa dem na ci Sonko la, parce que Mimi Touré, Mimi Touré moo ko intéressé, Mimi Touré moo ko doon ceebal. Moo tax xam nga gëmul dara boy. Moo tax boy, gis nga jour bi nga may woo, Red Black, tu te rappelles jour bi nga may woo la, ne ma ñu waxtaan maag yow inbox, ñu par rek nga dem sa mur bind fa, commencé sa mur nga commencé waxi Matal way man ak Matal. Moo tax ma paqueté la boy. Boobu laa gëj a wax ak yow, boobu laa jëli ban genre nga quoi. Moo tax li nga ñëw bàyyi nii nii, ah, dem ci Sonko parce que Mimi Touré moo ngi Sonko boy. Moo tax jaaxaluma. Teg deal rek ngeen fi nekkee boy, teg deal kese, seen intérêt rek, affaire de money kese, xaalis kese moo leen intéressé. Gëmu leen dara. Ay Y'en a marre, gëmu leen dara. Ay bu ñu toogee tamit waa F24 ba ay Alioune Sané bu Y'en a marre mooy toog leen bi leen signaloo. Waaw, waaye quel gàcce, quel gàcce. Pour revenir, ah gars yi, dama leen di wax benn affaire de, wallahi al azim, man li ma xam laa wax de. 5 ans yii di ñëw, Macky Sall dafay job quoi, dafay liggéey. Dama ci am lu ma leer. Te 5 ans yi nii lay def, dafa gaaw. Adduna bi fin du monde lañ nekk, fin du monde lañ nekk, axiru zaman. Temps bi nii lay def, temps bi nii lay def. Ku ma laaj ci yéen ngeen ni Ah non, vraiment nag côté kii tabax na quoi, mais ngeen di exploiter pétrole, moo ngi tabax tali yi, di defar pont yi kay. Mais seen xel dal. Xanaa nag ku la dig, ku la jox ndékki nag, bu la diggee kii. Macky Sall au début, dañuy waxante dëgg, ah, dégâts yu bëri ci erreur am yi mu def au début la. Ay ñoom Bougazelli di sàcc fii, ah, gars yi, loolu yëpp lu bëri, loolu moo créé musiba bii. Moom lañ même bu nekkee gars mi ñoo ko def, mais moom mooy responsable quelque part, parce que moom mooy président bi, moom moo leen tànn. Maintenant 2020, 2000 kii bii di ñëw, il n'aura plus rien à perdre. Te Yàlla may na ko mu jël Coupe d'Afrique, changer Sénégal, dëkk bi nice, jaar yoon. Leen rek moo des, mooy gars yi lekk bi. Loolu rek moo des. Te bu ñu commencé exploiter pétrole bi, incha Allah lekk bi day ñëw. Loolu dama ko gëm. 11 000 milliards de dette, affaire yooyu dinañ ko, même bu ñu fay lépp, dinañ ci fay lu bëri. Gars yi, man après laa def recherche. Dañu waxante dëgg te dañuy ragal Yàlla ci li ñuy def. Ablaye Wade bi mu neewee, bi muy jox Macky Sall nguur gi, dara nekkul ci keesu état bi. Foofu la wax ji jeexee kat. Nañu waxan dëgg, foofu la wax ji la ñu war a xoolaat wax ji. Ça signifie que Macky Sall bi muy jël, dërëm nekkul ci keesu état bi. Il fallait mu dem lebi waa France. Waa France nag duñ la lebal gratuitement, dañ lay lebal ne la naa lebal ceeb de, waaye ma lebalee ceeb moom di nga ma bàyyi ma fanaan sa biir néeg, ma soog la lebal. Tu n'as pas le choix, parce que sa waa dëkk amuñu lu ñu lekk. Mais ñun ñoo ko déggandoo ci gémmiñu Ablaye Wade, wax naa ko fi, waxaat ko fi. Maintenant après moom bi mu commencé nag, moom Macky Sall di indi, commencé ay conseil des ministres, mu commencé def de la politique au lieu mu job, au lieu mu liggéey, mu commencé di naan day teg ay affaire kuddam ak, ah, yenn kii yi moom moo ci teg kuddam, yenn dossiers yeeg nangam nangam. Mais Yàlla indil ñu Ousmane Sonko, mu nekk un mal nécessaire. Ousmane est un mal, mais c'est un mal nécessaire. Heureusement pour Macky Sall, Ousmane Sonko tax na ba Macky Sall yeewu. Macky Sall dafa yeewu instant bi. Loolu man maa leen ko wax. Ni ma leen waxee woon ni Barthélémy Dias fake la, day jaar seen kaw, déggu leen ma. Ah, ni ma leen waxee woon Sonko, même chose. Tey jii Yàlla leeral lépp. Noonu laa leen di waxee, Macky Sall dafay liggéey 5 ans yi di ñëw, dafay liggéey te des surprises dina am. Gis nga les crocodiles affamés là yi nekk autour de lui, comme ni ñu defoon Ablaye Wade, ba tax Ablaye Wade jël lépp jox ko doomam Karim Wade. Pourquoi mu defoon ko moom Ablaye Wade? Ah, pourquoi? Parce que autour de lui y avait que des crocodiles affamés. Karim Wade da doon liggéey, ñoom ñu ñëw di saboter. Ablaye Wade doomam lay wóolu, mu jël lépp jox ko doomam. Gars yi ne wey, dévolution monarchique, jaxase ñu ak kii, ba tax gars yi nekk fi diaboliser Karim Wade. Amul lu ñu deful Karim Wade. Ok, ñu mën nañ ne dafa sàcc xaalis, ndéegu leen preuve yi, c'est clair. Mën nga wax lu leen neex, mais yéen ñëpp à l'unanimité, ñun Yàlla moo tax ñuy wax, yéen ñëpp yéen ni Karim Wade liggéeykat la woon. Dañuy waxante dëgg. Yéen ñëpp da ngeen na ne moom moo doon njëkk a xëy si, muy mujj wàcc. Yéen ñëpp a ko wax. Man j'avais des amis yu liggéey ak moom, mais ils m'ont dit la même chose, ne liggéeykat la woon. Mais ngeen nekk fa seen yu yomb yi, yu ñàkk fayda yi. Yéen ñooñu wër Macky Sall tey laa la wax. Ah, mooy même ñi nekkoon wër Ablaye Wade. Ok, ngeen nekk si kii ba jaxase ñu, ba jaxas Sénégalais yi ak Karim Wade, ñu diaboliser ko. Amul lu ñaaw luñ ko waxul. Nekk de cheyatine yooyu la Macky Sall nekk kii, ñoom ñëpp ñu transhumé dem ci Macky Sall, ñu continuer seeni activité. Mbaye Diop Jamil, nuyu naa lu baax, mon petit frère Khalifa. Ok, ñoom ñëpp ñu dem ci transhumé, continuer seeni activité. Tey ñoom ñoo wër 10 ans yi, lu ci bëri ñoom ñoo wëroon, ñoom ñoo wër Macky Sall, ñoo ne ñoo dafa nekk di yàq. Mais encore une fois, Macky Sall, j'espère bien que boo jëlee nguur gi, tu n'auras plus rien à perdre. Ñooñu ñoo la yàqal, ñoo la jaxase askan wi. Ñoom ñoo ñëw égoïste yi nekk ko. Yow mënoo nekk fépp tout le temps. Da nga naan waaw, dinaa la boole ak diw ci sama cabinet, sama gouvernement. Koo ci booleel mu lekk xaalis bi, du gérer ni ñu wax. Nit day ñëw wax ak yow, nga ne ok, parce que loolu rek nga mën def, mënoo gérer lépp. Donc Macky Sall day wax ak kenn ne ok, ñii de dañoo am ay problème. Ki mu leen di booleel ci entourage am bi, kooku day ñëw dagg affaire yi, sàcc xaalis bi, te du def affaire yi. Moo tax ñu bëri sont frustrés à cause des brebis galeuses autour de Macky Sall. Gars yi, gis ngeen ni mu demee nii. Ah, gis ngeen game yi am ak Barthélémy bi. Encore une fois, Gars bi Macky Sall dafa wax ak yéen, mais yéen ay ngaaka ngeen. Waa Pastef ay ngaaka ngeen. Macky Sall wax na ak yéen. Macky Sall moo leen njëkk ne Barthélémy Dias mii de moo ngi ñëw. Sax wax laa dama leen koy répété quoi, pour ngeen xalaat ci bu baax. Mais Macky Sall dafa leen ni: "Oh Barthélémy, yaa ngi liggéey, ah macha Allah, yaa ngi job, n'est-ce pas?" Noonu la ko waa ñu ñëpp dégg nañ. Yaa ngi doxal. Lan la ci teg? Je dirais à ton père que yaa ngi doxal. Doxal la ci lan la Barthélémy Dias yi doxal? Lan lu extraordinaire la def en tant que maire de Dakar? Au contraire, imagine Macky Sall toog koo xam ne il passe sa vie à l'insulter, ah Macky Sall taxaw nañ ko yaa ngi doxal. Donc fan la doxal? Doxal bi mooy mission bi ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, Macky Sall sa papa la si politique. Waa Pastef, Macky Sall cax na leen ne leen fii maay seen baay, yéen ñëpp maay seen baay, ñoom ñëpp man maay seen baay, man Macky Sall. Loolu la leen wax parce que da ngeen di créer ko xool établir rapport bi am entre papa yi Barthélémy Dias, yaa ngi doxal, ah nga établir rapport bi ak sa papa moo ngi ak man. Ñett yooyu la leen Macky Sall tegal, ñett yooyu. Relation transitive boobu, A en relation avec B, B en relation avec C, donc A en relation avec C. Ah seen dafa wax ak yéen te jëliwu leen, ay ngaaka ngeen. Moo ngi leen di wan ne moo leen gën a ñàng. Macky Sall moo leen gën a ñàng. Ah Ousmane Sonko, da ngeen a yàpp Macky Sall, foo leen toll rek di ko créer. Ah Macky Sall kii mu toog rek ne nemm. Xoolal ci benn phrase war na leen ni seen baay la. Continuer di wax ci biir science di mbalak. Mbalak bi mooy lan? Ah dañ ne Macky Sall dafa sévère, dafa soxor. Xoolal mu fexe ba indi humour, indi affaire mbedd, ñëw taxaw: "Ah yaa ngi doxal, ah je le dirai à ton père." Ah moo ngi mbalak wax, ok, ci ay mbalak ko. Mais kooku au moins da ngeen doo wax ngaaka la, mais du ngaaka, nante la. Ngaaka yi kay, ngaaka bi benn ngundum moo fi am, benn Ablaye Makonde moo fi am, moo ngi tudd Ousmane Sonko. Benn ngaaka bu fi am bu tudd Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, da nga foog ni Pape Alé Niang, Pape Alé Niang dafa ànd ak yow. Pape Alé Niang, dama leen di wax gars yi, man du ma waxantu, il a demandé à dealer avec Macky Sall. Même Pape Alé Niang bu mu la bett, même Pape Alé, gars yi, tey laa koy wax fii, marqué leen li ma leen di wax nii, bind leen. Wallahi billahi tallahi, am na ñu bëri ñu fi nekk. Man temps yi li ma jàng ci game bi, li ma si jàng, non, depuis bi ma ne damay jàppale Macky Sall, xoolal li ma si jàng. Mais gars yi, non, gars yi gëmuñ dara. Gars yi gëmuñu lu bëri de. Gars yi gëmuñu ñaari salaamaaleykum, gëmuñu ko. Damay déranger pour ñu xàmme ma. Damay déranger, damay saaga Macky Sall pour ñu xàmme ma, pour me faire remarquer. Comme ça après ñu woo ma, ma noppi, parce que dëkk bi dëgër na de. C'est ça la stratégie. Loolu kese la, gëmuñu si dara. Ñeneen ñi dañoo nekk ci Pastef, investir ci Ousmane Sonko, jàpp ne ah mën na am ñaar ñoo am, mën na am Macky Sall du nekk candidat, ça c'est deux. Deuxièmement, mën na am Ousmane Sonko nekk président. Loolu moo tax déjà ñenn ci autour de Macky Sall, ñenn ñi ñu taxaw seetaan Macky Sall, xeexuñu, wane wu ñu ngarale ko. Mooy ñoo ngi ak Macky Sall lañ nekkal de, di lekk foofu, di dund, di lekk, nekk ay crocodile rassasié, comprendre nga? Mais xoolal, dañ naan wóorul bu ñu feeñee Sonko bu nekkee président, ñoom dañu am problème. Didi, nuyu nañ la sama waa ji Didi, jaajëf pour combat bi, macha Allah. Ok Didi Jéeme, all right, jigal Abdou Rasoul, thank you man, comprendre nga? Ah mais ñeneen ñi ñu ne ñoom dañoo investir ci Pastef. Ñu ne ñoom dañoo investir ci Pastef, seen investissement nag du seeyee noonu. Donc xeex bi faale wuñu Sénégal, intérêt personnel moo leen tax a jóg. Wallahi Didi Jéeme moo leen gën, wallahi baax yaay moo leen gën. Ay Lamunaas Gueye ñi may liir ñuy xeex nii quoi. Ah waxuma sax ñi siw ñi ak ñoom Bah Diakhaté, dama ne ñi nga xamee bind rek la ñuy def, wallahi ñooñu ñoo leen gën, parce que ñooñu ils le font gratuitement, duñ leen ci fay, amuñu dara en retour duñ leen ciy jox. Mais yéen mbaam yi ngeen di lekk ci alalu réew mi, yor oto, yor kii, Même ki ngeen nekkal mooy Macky Sall, da ngeen koy trahir. Ñeneen ñi ngeen topp Ousmane Sonko, ah, mu teg si ay caaxaanam, 13 xale dee ci, 13 xale, ngeen da ngeen continuer di ko jàppale. Ngeen da ngeen di continuer di jàppale ay fen. Mais benn affaire laa leen wax, di nga suuratul Al Isra, le voyage nocturne, Yàlla mu ne: lui, la vue et le cœur, sur tout ça vous serez interrogé. Da ngeen defoon da ngeen ciy génn noonu, Yàlla du leen woo. Temps bi nu mu gaawee nii, ngeen defoon di ngeen def lu leen neex. Ah yaro si, ah, loolu ngeen yaakaar, loolu ngeen yaakaar. Ah, chaque jour ci Facebook bi, saa yu ñu duggee gis ni diw dee na. Saa yu ñu duggee ñu ne, saa yoo duggee Facebook di nga ni ah, sama diw, kenn ne gars yi ñaanal leen sama diw moo deset. Ah, saa yoo duggee, gars yi seet leen li ma leen di wax. Chaque jour ñun ñoo ngi dee ñun ñëpp. Ah, ñoo ngi gën a jege. Gars yi nekk fi topp alalu adduna bi gars, mais ah, riche yi faale wu ñu pauvre yi di gën a foog ngay xam ne yéen Yàlla guidé wu leen quoi. Bu leen Yàlla guidé woon, Sénégal du am ay pauvreté à ce point. Pauvre yi du demee nii parce que ngeen yor ay milliards. Xool leen fi ngeen di dépenser seeni milliards ci ay jigéen ak ay yu ñàkk fayda, ay puukare. Pauvre yi nekk foofu, Yàlla inspiré wu leen pour ngeen dimbali pauvre yi. Ngeen am ay immeuble yu dul jeex. Ah, immeuble yu dul jeex ngeen am, nit ñi deew ak pauvre, di deew, di deew ak pauvreté, mais Yàlla dimbali wu leen. Gars yi, man de li ma leen di conseillé, wallahi al azim, votel leen Macky Sall mu def 5 ans yi di ñëw. Ngeen bàyyi xel nag ci ñoom mel ni ñoom Thierno Alassane Sall. D'accord ma ci li mu rejoindre F24. Pour man c'est une gravissime erreur. Warul toog foo xam ne ay ñoom Clédor Sène ñoo nga fa, ay ñoom Alioune Sané bu Y'en a marre ñoo nga fa, ay ñoom Dame Mbodj. Warul def loolu, mais nit ku baax la. Bàyyi xel ci moom bu nekkee moom wala ñoom Karim Wade, whatever. Mais après loolu yéen defal seen bopp job bi. Mais l'essentiel, nous avons besoin de temps. Instant bi buñ fi jëlee Macky Sall, amul kenn ku fi mën a remplacer. Kenn ci yéen mënu ko remplacer, amul kenn nga ànd ak moom ou pas. Maintenant gars yi, ngir Yàlla laay war a suuli, Macky Sall ci pétrole mooy domaine am, te 2024 la ñuy exploiter pétrole. Bàyyi leen ko mu continuer au moins. Kii Ousmane Sonko souffrir la ko loo na ko, mu wax ko wala mu ñàkk ko wax, souffrir na ci, doful, jàng na ci, souffrir na ci. Mu toog ñuy wax jabaram yu bon ko justement Azoubé ba ay Queen Biz, Thierno Alassane toog ay Queen Biz quand même, loolu mënul nekk. Xam nga loolu c'est une gravissime erreur, ok. Mais nag nit ku baax la quand même, wax dëgg Yàlla, nit ku baax la, nit ku jub la, ok, alright. Léegi dañuy waxante dëgg, dañuy waxante dëgg gars yi. Macky Sall na def troisième mandat, après mu dem. Ci diggante bi ñu lii ñu jàng nii, ah, te Macky Sall dina liggéey de, comme ni ma leen ko waxee. Suuf bu wax leen ko muy wallahi benn instance xoolal, tiit na, tiit na, non, tiit na, lii doon ko dal. Mais nag ça lui a permis mu jàng, xool entourage am. Man de loolu laay conseil gars yi. Gis ngeen nag bi ma leen doo wax Y'en a marre bi ma njëkkee commencé, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Cheikh Béthio, man maa fi njëkk a ñeme en public mu wax lu contredire waxu Yàlla yi, ma attaqué ko Cheikh Béthio. Ñu bëri murit yi, ñu bëri dal ci man, sama mbokk yi, sama yenn gars yi. Parce que pourquoi? Parce que sëñ Saliou moo ko seexal. Fan la mujj? Mu jox leen Aïda Diallo muy contredire kii. Sëñ Modou Kara, même chose. Nous avons osé, nous avions osé taxawal diine bi depuis bi ñu nekk xale, ba ma nekk ci sama deret tuuru ci, ba ñu door ma ci pistolet si jë, ma nekk ci victime d'une tentative d'assassinat à cause de ce combat là. Dinaa ñëw ba heure bi ma di leen fen, alors que man dépendre ma ci Sénégal, ah, alors que dépendre ma ci Sénégal. Mais dëgg laa leen di wax, parce que au moins bëgg naa ba ma génnee àdduna ma bàyyi sama doom, au moins sama njaboot benn kër ñu ne sa papa de wax lu dëgg la woon, loolu dara gënu ko. Donc bi leen di wax da ngeen di déglu, mais ngeen taxaw di ñu saaga, di ñu manquer respect, di ñu wax du n'importe quoi. Tey jii nag, ah, gis ngeen li ngeen waxoon am na. Y'en a marre, je vous avais dit la même chose. Bi ñëwee États-Unis, man maa leen hébergé. Bi ñëwee États-Unis, et je vous avais dit la même chose. Dañoo ñëw ñu pare, ma woo Keyti ak Xuman, may récupérer leen mouvement bi. Boy mënuñu yor mouvement bi, boy yi mënuñu yor mouvement bi, ñii c'est du n'importe quoi, duñu ay nit yu baax. Après gis ngeen histoire li ci topp. Après Sénégal yi ngeen nekk di ñu saaga, parce que moment boobu ma Y'en a marre ñoo doon star yi, ñoom ñoo doon Ousmane Sonko yi, ngeen may saaga di wax lu leen neex. Après Yàlla joxuma raison seen kaw, joxuma raison seen kaw. Ah, ñuy kon ne tey jii Yàlla joxuma raison seen kaw ci Barthélémy Dias mi, ci Ousmane Sonko mi. Ousmane Sonko gisagu leen, mais Barthélémy Dias moom feeñ na, moo Khalifa Sall. Ci noonu laa leen di waxee, ma ne leen nag gars yi, dam leen di conseiller Sénégalais yi, Xoolal, boo leen bañee fitna ci réew mi, fexele Macky Sall def beneen mandat. Metti na nag. Macky Sall tamit nga fexe. J'espère que jàng nga leçon bi comme ni ma wax. Gars yi dañoo xiif, gars yi dañoo xiif, gars yi dañu am ay master degree, duñu am liggéey. Jàng bay bëgg a dee, nga pare doo am liggéey, loolu neexul. Booy yaa ngi di jël ay gaal, booy ñoo ngi dee ci àll bi, parce que ñoom ñëpp ay lu tax ñu topp Sonko, espoir rek moo tax. Wallahi al azim, Macky Sall, booy yi bés boo leen defalee, wallahi doo ko regretter. Booy yi ma gis ah ak li ma si jàng, bés boo leen jàppale, wallahi doo ko regretter. Dama ko waat, wallahi al azim laa wax. Parce que dafa am benn groupe, benn club boo xam ne ñooy yàq Sénégal. C'est un club. Ñoom ñooy lekk, ñooy naan, ñooy tabax étage yi, ñooy sàcc, ñooy fen, ñoom ñooy def lépp, ñoom la. Mais gëstul xale yi, boo leen gëstoo, Ousmane Sonko wala keneen, képp kuy fenkat doo fi am dara. Tey sa benn tànk, xoolal yoonu succès. Le succès est là, le succès est là. Egg nga ci presque, egg nga ci presque. Ok, donc rectifier l'affaire yi. Donc gars yi, continuer à ouvrir l'œil rek, incha Allah Yàlla jàppale Sénégal. Du n'importe quel dëkk gis nga, j'ai l'habitude de le dire que le Sénégalais est né naturellement bon. Damay kii Jean-Jacques Rousseau boobu: le Sénégalais est né naturellement bon, c'est la pauvreté qui le corrompt. Ramatoulaye Baldé. Gars yi, déglu leen baax li ma leen di wax. Tabaski, tabaski, kan may mer? Kan may mer ci gars yi? Ñëppay cool, ñëppay nice. Seet leen li ma leen wax, gars yi yëppay nice quoi. Korité, ñëppay nice. Jour ngalax, ngalax, chrétien, musulman, kii, est-ce que gis ngeen gars yi? Mais loolu la tubaab bi ci loolu la profité pour coloniser ñu, bi ñuy nax, parce que ñun ni ñu mel naturellement quoi. Ok, mais gars yi bu ñu lekkee di naan, ñu am kii, kenn gënul. Xool tey sénégalais ya, da ngeen di am problème, même boo leen amee problème. Man gis naa ay boy yoo xam ne dañ lay saaga quoi, ay Sonko naa wala ñu mer parce que wax nga leen neexul, mais nga dajeeg ñoom, ah, xoolal, day mel ni du ñoom quoi. Ñëw ne la waa ja, waa mais grand nag, grand, waa mais grand, bàyyi suñu waa ji nag yow tamit. Xam nga, au fond il t'aime bien, mais da ngay laal lu ñu bëgg, parce que tamit il faut nga comprendre leen, nga mettre que tu te mettes à leur place. Ce sont des victimes de l'exploitation de l'homme par l'homme. Booy yi ni ñu mel nii tey ba Cheikh Bara Ndiaye tey ñu koy déglu, parce que jàngalu leen xale yi école yi, defar leen école yi, xale yi ngeen dugal seen cerveau yi xam-xam, comme ça kenn dootu leen mën a nax. Xool leen programme scolaire bi tey bu ñu toogee ba Dambo di défier ay docteur Seydi, loolu daf ma marqué quoi, moo tax ma leen koy répété. Ok, mais parce que jàng bi te loolu Macky Sall yaa ko mën a commencé. Garab bi ñuy saxal, colonisation, esclavage, lépp lañ dund. Garab bi ñuy saxal nii, garab gi, ah, il faut mu nekk ci bopp ñëpp ne ñun garab gi buy meññ bay produire ay fruits, ñun duñ ko fekkee. Donc nañu taxaw ensemble, ñu taxawal garab gi quoi, ñu si garab gi li fi am yëpp. Ah, Ousmane Sonko est un mal nécessaire. Ousmane Sonko tax na ñu xam suñu problème yu bëri, suñu problème côté diine, ay ñoom MC Niass, suñu problème côté quatrième pouvoir mooy jour média yi, ah, suñu problème côté fen, ah, côté rambaaj, côté sénégalais yi, naïveté sénégalais yi. Mais yëpp Ousmane Sonko moo tax ñu xam. Kon moom, wax dëgg Yàlla, négatiful à 100 %. Am na loo xam Yàlla ci moom la ko jaarale pour ñu mën a rectifier suñu bopp. Nuyu naa ñëpp sama gars yi. Yàlla nañ Sénégal, Yàlla Sénégal am jàmm, Yàlla wàcc jàmm Sénégal, incha Allah.